Décembre dama leen waxoon fii 31 décembre ne leen man ñi ma bokkal génération ci àdduna, waxuma fii day xat, àdduna laa wax, ku ci Wally Seck woon booy dem da ngay fakkastalu. Waaye keroog bi mu ma woowee 31 décembre si ses taxawal tamit public bi mel nii, dama ne duma fi bàyyi Jurbel di dem di wuy ji Wally, parce que xaalis day jeex te Jurbel du jeex ci man. Dëkk soo fa nekkee te loo am ñoo la ko defal, da nga leen koy delloo. Fii laa déggee daal yi teraanga ju ma am ci aar fii laa ko amee. Moo tax lii ñu def ñëpp kontaan, ñu génn daje ci poste bi di ji ans taxaw suñu papa Alaaji Samba Awoon ñëw ci mag mu toll ni moom, ngeen xam ne Sénégal mooy Sénégal. Ma sawar ci tamit.